Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Cin foqut bënnul, kubéer ga fa newoon jógewu fa, yaxoon na meles. Dañuy laaj lan moo xew, lu tax, parce que Père Max Mbergane, man maay wax ak yow, Père Max Mbergane, say foot mi ngi bëgg bëri ci làmb. Père Max Mbergane, attaqué nga fi doomu dàngu ak ki nga xam ne nii moom mooy Fils de Balla. Père Max Mbergane, temps yële ci ginnaaw Siteu Papa Sow am na loo waxoon tamit mu jëm ci wàllum CNG. Père Max Mbergane, am nga connexion biir CNG, am nga connexion ci làmb ji, am nga connexion wu chroniqueur ci làmb ji. Barke démb dañ laa dégg nga taxaw ne CNG dañoo génne loi boo xam ne ni mbër mi bu ñëwut face à face dañ koy aj 6 mois. Man li may laaj mooy ndax Siteu danañ ko aj 6 mois? Parce que Père Max Mbergane, yow yaay manageru Siteu, te yow xamoon nga ne ni carrément Siteu du ñëw ci làmb ji. Sa teewaay lan la fa woon? Da ngaa teewoon pour Mama Lamine wala da ngaa teewoon pour juste chroniquer? Kon promoteur bi Mansour moom ci taxawee daal di wax ne kontaanul Mansour, kon tey war nañ koo xamal ne ko faute professionnalisme dafa dugg, ndax bu fekkee ne da ngay xaatim di tëggal ay nit combat, di leen fay loolu ak loolu, war na mën a am benn clause boo xam ne nii mooy face à face yëpp da ngeen ko war a respecter, même bu dee quatre face à face da ngeen faa war a teew ak lu mën a xew. Da ngeen bàyyi nag seen i soof yi ngeen di def, moom mooy lan? Ñëw naan waaw mystique bee tax lii tax ak lii taxut, lii tax ak lii taxut. Bu leen yàq làmb ji, ñëw leen ñu defar làmb ji ba mu mat. Père Max, xoolaatal sa toogaay, ndax Siteu dañ koy aj 6 mois, loolu la ñuy xaar. CNG looy appliqué, loolu la ñuy xaar, ndax nag bu ñu ajee Siteu mooy làmb ji yàqu na. 6 mois bëri na de. Kon utiliser leen seen xel yi, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Mbër yi, xoolaat leen comportement. Siteu tarkindaa bi teewal ci mbir yi, waaye bàyyi sa caaxaan. Lac de Guiers, wóoroo woon a dem, da ngaa waroon a toog ba mu jeex nga remplir sa contrat à 100 %. Sama gars yi, nañ leen defar làmb. Jaajëfate.